Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, am rek mbégte ak kontaante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk ci xibaar yu nga xamante ni dañ leen koy toppal mu ñeel li xew ci biir réew mi. Dañuy dem ci dëkk bu ñu naan Kër Magueye. Kër Magueye nag, ku ko dégg sa xel dem ci Tivaouane, ndax mu ngi ci biir Tivaouane. Fan yi ñu weesu déggoon ngeen coowal natt bi nga xamante ni, maanaam tontine tabaski bi nga xamante ni moo fa amoon ba am xaalis bu nga xamante ni moom lañ fa yóbbu. Am na lu ci beesaat, ndax am na keneen ko nga xamante ni teg nañ ko loxo. Mbir mi nag, ci fàttali, Kër Magueye xam nga dafa nekk dëkk bu nga xamante ni dafa composé ay borom kër yu bari bari yu nga xamante ni dañuy daan seen doole. Ñii di yëngu ci mbirum dem beeg dikk bi, ñii di yëngu ci leneen, ci commerce ak yooyu. Ñoom ñëpp nag ibbi woon benn avec bu nga xamante ni chaque àllarba dañ daan daje ca kër chef de quartier ba. Ay ati at ñu ngi ko doon def, mësuñu ci am nag benn gàllankoor. Waaye atum 2025 bi daal nekk na at mu nga xamante ni neexul dara ci ñoom, ndax xam nga avec boobu am na ci ñu nga xamante ni 10 000 francs lañ daan natt par àllarba. Bu ko defee, bu tabaski ñëwee dina am ñu teggi ba 500 000 francs, am ci ñu doon natt ba 5000 francs, am ñu doon natt 2000 francs, ak itam sax am ñu nga doon xamante ni 1000 francs lañ doon natt. Ndax ñii dañuy taaba taaba bañ itam bu fet tabaski ñëwee rëcc leen, tax ñuy cotiser nànk par nànk ba bu boobaa itam ñu mën a am koppar boo xamante ni kat dinañ ci mën a régler seen ay problème, lu mel ni jënd xar ak yooyu. Ci loolu nag, ci weer yi ñu weesu la ay samba booy daal di ñëw dogale leen, jël xaalis bi. Gàtt gàtt daal 10 million yóbbu nañ ko. Mais 10 million yooyu am na sax lu ko ëpp, waaye daal ci xayma daal gën gaa gàtt daal jàpp leen ni que 10 million la samba booy yóbbu. Waaye dañuy naan lu mel noonu bu amee, yoon day def liggéeyam, ibbi ab l'enquête, xool ba xam dinañ jàpp ñi ko def wala sax koo xamante ni daal xel yëpp dina def ci moom. Loolu nag moo waraloon bi mbir mi amee, am na benn soxna bu nga xamante ni jàpp nañ ko ci. Soxna soosu nag, li tax xel yëpp demoon ci moom moo di nee nañu mi ngi bokkoon ci avec bi, waaye daal am na comportement yu nga xamante ni daal wone woon na ko ba tax daal ñoom ñëpp jàpp ni daal kooku mënta rëcc ci li jëm ci avec boobu. Ndax umpale woo leen ni que moom nee nañu bokkoon na sax ci ñi nga xamante ni toggoon nañu di filmer jotaay bi bi mbir mi di am. Waaye tamit wuy na téléphone, ñu jékki-jékki nag am ay xale yu góor yu ñëw. Xale yu góor yooyu nag am na ci ko yor arme, mais neen sax arme boobu baaxul woon. Waaye li ci mënti am daal, ab jakarta lañu gaare dugg yor seen jaasi. Bi ñu duggee nag, instant bi nga xamante ni ngi doon natt, ñu ngi compter xaalis di wàññi, noonu la ñëwee daal jël sac bi këf ko, pasante ko, daal di daw génn. Loolu nag andi benn panique totale ci dëkk bu ñu naan Kër Magueye. Jigéen ñi di yuuxoo, te sax xam nga heure bi mu am tamit day fekk góor ñëpp dem nañu liggéey, muy waxtu yi 15 heures jëm 16 heures. Ci noonu nag panique am, ñii di yuuxu, jigéen ñi di yuuxoo fii. Amoon na sax ko nga xamante ni dañ koo gaañ ci bëñ ci kanam ba hôpital la mujj. Am ci sax itam keneen ko xamante ni nee nañ sax daawoon noonu lor, waaye noonu la avorté. Bi mbir mi amee, ñu porte plainte police. Mbir mi xaw a yéex, ñu xam ne ñoom mënuñoo xaar, ne nañu ñu dem ci gendarmerie bu Thiès. Noonu nag lañu commencé nag joxe ay indice ba am ci soxna su nga xamante ni daal daanaka xel yu bari dafa daj ci moom. Ndax nee nañu dafa waxoon moom dafay génn Tiwaawoon ñëw Thiès, ci benn gox bu nekk Thiès. Ndeke yoo boobu mu ngi biir Tiwaawoon tëdd nelaw. Li tax sax xel yëpp dañ ci moom moo di biñ ko woowee ne ko yóbbu nañu xaalis natt bi, dafa ni man lu sama yoon. Kooku nag loolu moo waral bi enquête bi gënee ibbeeku, xel yëpp daj ci moom.
Mu génnoon sax bay daw ca dëkk ba ngir ñibbi fa nga xamante ni fa la bawoo ci Thiès. Nee nañu ca kat jasab lañ ko jàppee. Moom kon moo nekkoon première personne bu nga xamante ni interpellé woon nañ ko ci mbir mi. Ci suñu reportage yu weesu itam déggoon ngeen ñuy wax naan am na ki ñaari turu xale yu góor yu ñu tudd. Waaw, MK ci la bokk ak CD. Ñaar ñooñu nag ñoo nekkoon ñi nga xamante ni dañ doon lëkkaloo ak soxna soosu, ndax nee nañu dil bi yëpp ñoom ñoo ko tëdd. Te nag ci fàttali itam nag nee sax moom soxna soosu bi mu jugee kaso ak bi mbir mi amee yàggul, ndax nee sax njëkkoon tëdd kaso, ñu tëj ko ay at ci yu xaw a mel nii, mu ñëwaat ñu yaakaar ni changé na, waaye nag nee nañu teel a wàlla gën a aay. Kon moom soxna si itam nee nañ nag kon moom noonu la defee manigansam ba daal di lëkkaloo ak xale yu góor yi, ba xale yu góor yi jël xaalis bi yóbbu. Ndax biñ ko yóbbee dañ ko séddoo ci saa si, point d'interrogation. Mais daal boobu ba léegi ñu ngi doon wër ña nga xamante ni ñoom ñooy xale yu góor yi. Tax nag takk der yi ibbi woon ci ay l'enquête yu yaatu, ndax itam ci fàttali reportage bi biñ ci mëgee def, déggoon ngeen ñu naan ñaari xale yu góor yooyu ñu ngi maanaam doxantu biir Tivaouane. Kon ñooñu làqatuwuñu. Te sax heureusement ña nga xamante ni nag ñoom ñooy soxna yi dëkk ci dëkk bi teel nañoo identifier def ko ñaawteef yooyu. Ndax sax fan yi ñëw itam sax dinañu am na benn soirée dansante bi nga xamante ni amoon na foofu, ñëwoon na ci moom miñ jàpp nii. Kon daal jàpp leen ni que boobu ba léegi suñ takk der yi banku ñu seen loxo, ñu ngi fexe ba gën a itam duggal seen loxo ca la nga xamante ni daal moom moo jëm ci ñaawteef bii nii, mu di xaalisu avec bu nga xamante ni dañ ko sàccoon. Waaye daal ci semaine bi ñu nekk daal jàpp leen ni que kenn ki ñaari agresseur yu nga xamante ni tuddoon nañ leen ci vidéo bi weesu te muy wuyoo ki turu CD jàpp nañ ko. Léegi nag ndax gis na procureur, loolu dinañ leen toppal information yi ba mu gën a xuus. Waaye daal jàpp leen ni que daal kenn ci agresseur yi nga xamante ni daal ñoo ñëwoon fekk jigéen ñi ca kër Mëgëy ci Tivaouane doon amal la nga xamante ni daal moom moo di seen avec ba ñu jël xaalis bi daal di ko yóbbu daal, moom teg nañ ko loxo. Te nag boobu ba léegi nag ñu ngi doon kalaame ñoom waa dëkk bi ne kat xale yu góor yooyu ñu ngi tamambalu ci biir dëkk bi. Waaye xam ngeen nag yenn saa yi suñ takk der yi ñoom buñ jotee dossier ci enquête dinañ def nànk étudier ko, xool yan pexe la ñuy def ba teg loxo. Kon daal bis ni ki tey am na ñaareelu suspect bu nga xamante ne daal jàpp nañ ko, te ñu jàpp ne daal kooku à 80% bokk na ci ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo yóbbu xaalis waa kër Mëgëy. Te nag xaalis boobu yëpp nag nekkoon lu nga xamante ni tey jii dañ ko waroon toj ci tabaski bi ngir ku ci nekk lañ ca am daal di koy jël. Bi lii amee ba tey nag tax na waa kër Mëgëy seen avec demetul noonu, ndax xam nga ñu doon seentu tabaski mu metti loolu ci ñoom, ndax itam benn benn ci ñoom biñ leen laaj ne ñoom ni tabaski daan mel ci ñoom ren melu ci ñoom noonu, ndax heure bi daan na fekk seen ay doom xotti, heure bi daan na fekk ñu jënd xar, heure bi daan na fekk daal lépp lu nga xamante ni dafa waroon dem ci seen tabaski ñu gérer ko. Waaye daal jamono bi mbir mi metti na lool ci ñoom. Ñoom nag yuuxu nañu fu nekk ngir ñu jàppale leen, waaye ba tey daal gisaguñu la nga xamante ni moom moo jëm ci loolu. Ba tax sax ñu jaaree fi tam rek di tàllal loxo kilifa yi nga xamante ni ñu nekk ci réew mi, dëkk bu ñu naan Kër Mëgëy, yéen ñi def lu baax te nga xamante ni nag saa su nekk da ngeen di itam wut seen ay xar di ko dimbali nit ñi daal. Am na dëkk bu ñu naan Kër Mëgëy am ay soxna ak ay góor yu bokkoon ci avec ngir jënd xar mbaa itam nag jëndal seen doom luñ tabaskee, ren ji yaakaare wuñ ko fenn ndax def ko du ñaaw tiif yi. Kon nag itam occasion la pour tàllal loxo réew mi, ku leen mën a jàppale rek incha allahu taala dimbali leen ndax soxla nañ ko loolu. Kon mbokk yi, lii daal moo nekk la nga xam ne tey jii bees na ca la xew ca Kër Mëgëy ñeel seen d'agression boobu nga xamante ni mu di natt tabaski bi ñu dajale woon war koo séddoo te ay def ko du ñaaw tiif daal di koy yóbbu. Kon daal jamono bi jàpp nañu soxna buñ naan PF, jàpp nañu xale bu góor buñ naan CD.
Kon nag des na dem keneen ku ñu naan MK daal di disparaître carrément, kenn gisu ko. Ndax nag xaalis bi dañ koo sàkkal pexe, ndax xaalis bi dinañ ko jotaat? Lu ci mënti am, bu ngeen ci àndee ak ñun ci faram fàcce bi sur Thiès Info, di ngeen ci am lu leer naa ñu. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.